Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di waxaat bismillahi rahmaani rahim. Ñu tàbbe fas yéene dugg ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy def tey. Tabarakallaahu, ñëw fii ci dëkk biñ naan Gaab Njuufeen. Tabarakallaahu, ñu àndaat ak yéen ba léegi rek ci seen émission Ëttu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag fii lañ koy defee Gaab, ànd ci ak sunu xarit, sunu soppe, di bàkkkatu Yàlla bu mag bi nga xam ne tabarakallaahu ña koy safoo bari na, ña koy tiitaroo bari na, ña koy ndamoo bari na, tabarakallaahu, muy Haaji Aline Diouf. Tey ñu seet si ko nag fii, tabarakallaahu. Waaye ba léegi ñu ngi àndaat ak yéen ci seen Palor TV, di télé bu bees, di télé askan bi, nekk ci diwaanu Kër Mousse, commune de Kër Mousse, tabarakallaahu. Waaye siège bi ma nga nekk ca Mbul. Sunu kilifa, sunu xarit Haaji El Hadj, sunu directeur jiite ko, tabarakallaahu, mu ngi noonu, dañ koy ñaanal. Waaye di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel télé bi, di bàyyi xel émission yi ñu ciy def, tabarakallaahu. Gis nañ ñaan yi, ñu ngi déglu ñaan yi ak woote yeeg, tabarakallaahu, cant ak ngërëm yëpp mu ngi yegg si. Kon ñu ne tam amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay yiw, moom mi borom mbar gi, tabarakallaahu, mu ngi noonu. Mu mel ne nag ñu ngi ba léegi Gaab Njuufeen, tabarakallaahu, ànd ceeg Aline ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy def chaque àllarba bu ne, tabarakallaahu, guddi àjjuma. Bu ko defee nag ñu daal di leen koy baaxee, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, tabarakallaahu, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñépp. Waaye nag mu ngi mel ne toog nañ fi ay ndijaayam ak i papam, tabarakallaahu, ak i tontom ak imam sax teew na ci jataay bi nga xamante ne moom tey la ñuy def fii nii ci Gàpp Njuufeen. Mu mel ne nag dañoo toog ak ndijaayam. Xam naa balaa ñoo dugg ci émission bi, dañ koy bàyyi moom mi, tabarakallaahu, mu joxe ay kàddu ginnaaw bu nuyoowee askan beek mbooloo meek soppee xarit ak dëkkandoo yi, mu joxe kàddoom, tabarakallaahu, ñu daal di wéyal émission bi. Bisimilah sang bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokk yi, nuyu xarit yi, nuyu mbokki téléspectateur yëpp xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Bu ko defee nag, tabaarakallaa, balaa ñu dugg ci émission bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, joxe kàddu ndénkaane, incha Allah ñu wéyal émission. Bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma wax alhamdulillahi rabbil alamin. Njëkkee ko ci ñëw ngeen seen dëkk nag. Dëkk bi ngeen bàyyee ko, man mii fa laa bàyyee ko. Ñëw dëkk si fii. Samay maam yi ñoo ma jël si. Mais man Kaayoor laa juddoo. Sama papa fa lañu ko denc. Ma ñëw fii nii Gàpp. Yàlla boole ma ci suufu Gàpp.
Macha Allah.
Ma sant samay maam yëpp, samay mbokk yi yëpp ak ñi ma nekkal nii yëpp.
Macha Allah.
Yàlla def na, wax dëgg Yàlla, dëkk bi def nañu sunu bopp benn. Kër gi bopp, mën naa wax ne kër gi def nañu sunu bopp benn. Toujours fii la ñuy waxtaanee, bu dee lu dul weeru koor sax, fii la ñuy xéewal yi day fekk. Mu nekk kër goo xam ne daal li ma fi Yàlla boole, sant naa ko ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Aliou mii nag, sama jarbaat la. Sama jarbaat la. Ndax ki jur yaayam mook sama papa ay doomi baay lañu. Papa maamam mu nga dëkk Palal. Waaw, ñu koy wax Serigne Modou Gueye.
Serigne Modou Gueye.
Ñu bari xam nañu ko, waaw.
Macha Allah.
Kooku nag mook sama papa ay doomu baay lañu. Yàlla def tamit mu nekk xale boo xam ne, juddoom sax mun naa wax ne Mauritanie la ma fekk. Ma papam ak sunu benn xarit ñoo nekkoon Mauritanie. Waaw. Ba ma ñëwee fii, dem naa ba ci yaayam, def fa ñaan. Mun naa wax ne nag sant nañu Yàlla bu baax a baax ci moom.
Alhamdulilah.
Sant na Yàlla bu baax a baax ci moom. Ndax nekk na ndaw loo xam ne, wax dëgg Yàlla, man xameluma ko benn caaxaan. Xameluma ko benn caaxaan. Ci démb rek ñu ngi doon waxtaanee sunu diggante nit yi bi ma ko yëg ak yëg bi mu ma yëg.
Macha Allah.
Ma di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Amiin.
Ndax ndaw bu melulee na mu war a mel rek, yàq. Te moom wax dëgg Yàlla, jaar-jaaram ba tey jii nii, maa ngi ci sant Yàlla, di koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gaab gii nag, wax dëgg Yàlla, yaru diini rek moo fi ne. Di sant bu baax a baax tamit sunu sëriñu daara, di Sëriñ Alioune Diouf.
Imaam bii nii rakkam la tey jii. Waaye awma benn loo xam ne xarab boo xam ne am naa ko ci ñoom.
Macha Allah.
Lu dul ka kay li ma Yàlla mayulee xéewal boo xam ne ma yóbbu ko mag.
Tabaarakallaa, macha Allah.
Waaye dara weesoogul. Bu yéene rafetee rek tamit te kañu ko defal mu yeyoo ko, Yàlla mën na ko jox yoolu yéene bi. Yoolu yéene bi. Loolu tamit yéene naa leen ko. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci dëkk bi.
Macha Allah. Tabaarakallaahu, macha Allah, mi ngi noonu. Mu mel ne dañ doon ànd ak ki nga xamante ne ndijaay la ci Alioune Diouf mi nga xamante ne moom mooy sunu buntu tey ci dëkk bi ñu naan Gaab Njuufeen. Tabaarakallaahu, mi ngi noonu. Kon dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne ay kàddu témoignage la, ay kàddu ñaax yi nga xamante ne def na ko ci jarbaatam bi. Tabarak, mu mel ne moom kontaan na ci jarbaatam bu baax, ndax wone na ko te it wax na ko. Tabaarakallaahu, mi ngi noonu, am na solo. Waaye mu mel ne rek dañuy wéyaat ak yéen ci émission bi nga xamante ne mooy ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy amal saa su ne àllarba, tabaarakallaahu, ñu teg ko guddi àjjuma, ñëpp di ci bàyyi xel, tabaarakallaahu. Mu mel ne kon dañuy jàllaat rek ci sa beneen ndijaay wala ci sa beneen waayjur. Nee naa la imaam yi moom cooki fee lañ koy yóbbu, tabaarakallaahu, ndax yëf yi mën a yem incha Allah. Sang bi, xanaa nga ñëw kon rek sànni ci ay kàddu, du ñàkk nga ñëw rek sànni ci ay kàddu, incha Allah rabbi. Macha Allah, tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Kon am na solo. Jëmmi ji ñu toogaloon léegi di ndijaay ci Alioune Diouf mi nga xamante ne moom la ñu seet si fii tey ci dëkk biñ naan Gaab Njuufeen. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Dégg ngeen ndijaayam sànq li mu wax ci moom am na solo, daw na yaram. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Yal na Yàlla fay yu yàggal fi ñëpp nag bi jaahi dem Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel nag dañuy àndaat ak ki nga xamante ne papa la ci moom, ñu jox ko kàddu gi, moom tamit mu am ay kàddu ndénkaane, ay kàddu ñaax, kàddu yi nga xamante ne tabaarakallaa war na ko wax ci doomam ji di Aliou mi nga xamante ne moom la ñu seet fii tey. Tabaarakallaa, kon sàngi ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziyaar la, ndokkeel la, wàccee la sa wàccuwaay, ñu bàyyi la ak mbokk yi rek nga nuyoo, tabaarakallaa, jotale ay kàddu incha Allah rabbi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi fi teew, teewal fii seen télé mu tudd, comment dirais-je ça?
Palor TV.
Palor TV. Ñun ñoo ngi leen di gërëm ci seen déplacement, te di leen ci sant.
Incha Allah.
Ngeen ñëw fi tamit tey, ngeen teew si fii, ngeen am benn jotaay boo xam ne da ngeen ko koy amal, te mu nekk loo xamante ne wax dëgg moom Aliou ñëw na démb wax si ma ko. Ba ma ko wax see tamit encore man ma rafetlu ko. Te itam moom mi nga xamante ne jëmmam bokk na ci tax ngeen déplacé wu tey ngeen ñëw fii. Li ñu xam ci moom rek la ñuy wax ci moom. Parce que nit ki loo xam ci moom rek ngay mën a wax. Waaye loo xamul ci moom itam doo ko mën a wax.
Dëgg la.
Te itam Yàlla moo ñu boole. Te itam ba démb si guddi ñëw na si man encore, moom mu wax ma mbir mi. Man ma rafetlu ko. Man ko gis nga àddina amul solo. Nit ki boo ko yëgee rek, yaa ko moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Yëgee rek moo am solo. Ñu toog waxtaan démb lu bari ci li suñu nekkin. Ba mu jógee jàngi ca Ndar ñëw, Yàlla boole na ñun, ñoo bokkoon nekk di liggéey. Te itam fa tabaarakalla Yàlla dogal na tamit ba léegi loolu mu ngi rafet. Nekk suñu diggante. Te lii nga xamante ne moom ci la nekk di woy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu nekk na la nga xamante ne même démb rek maa ngi ko ci gën a ñaax. Di ko xamal ne nit bul nekk ci mbir mu nga ciy tricher. Tricher baaxul. Da ngay sonn te doo am dara. Ñi nga xamante ne dañ cee nekk sax te tricher wuñu, coono ba ngay am sax mooy raw seen coono. Te boobaa yow doo ci jëlee dara.
Dëgg la.
Te di ngëm-ngëm rek moo am solo. Démb waxtaan nañu ci lu yaatu.
Ndeysaan.
Lu yaatu, lu yaatu, lu yaatu. Te itam Yàlla dogal na ba mu jógee Ndar tamit ñun ñoo bokk nekk Dakar. Xameewuma ko lenn loo xam ne dafa jëm ci wàllu caaxaan. Ku dëggu la, te encore itam ku am yar la, ku am worma la.
Macha Allah.
Parce que nit ki, la mu la woon rek dund kook yow, boobaa jàppal ne kii nii la mel. Waaw, parce que nit ki, la mu mel, na mu mel, nga dund ak moom, nekk ak moom ay at, ay at, ay at, ay at. Boobaa di nga xam ne kii nii la mel.
Macha Allah.
Ku fonk li mu nekk la. Te nee naa ko ne tricher baaxul. Wala bu doonte ne sax nit ki sax xëy nañ ci Yàlla musal sax, donte sax nit ki sàcc sax mooy sa métier sax.
Ci sax tricher. Nekk ci bi ñu ko ku la fekk xam ne danga cee nekk. Rawatina ci li nga nekk nii. Te démb wax naa ko ne carrément ne ñun mag yi ñu am, wax dëgg nañ ko sant Yàlla. Te itam ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcc jëm ci Seex na Tijaan yi, wàcc jëm ba ci suñu mag ñii nga xamante ne ñoo ñu jiite tey ñu topp seen ginnaaw. Man démb wax naa, waxtaan ak moom ci côté yooyu yëpp. Te itam jullit amul lu dul baatu laa ilaha illallah. Comme jullit amul lu dul baatu laa ilaha illallah, moom mu koy dundee. Wax naa ko démb ne sikar mooy dundal ruu. Ma ne ko nag li ngeen ciy def, man bu ma ko mënoon def ko, waaye nag wax dëgg Yàlla, comme yéen a ngi koy def rek, ñun ñoo ngi koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que nit ki di nga jur sa doom sax nga bëgg mu mel nen li, mais du ko mel. Dina la jaral ngay jàppante ak moom, jàppante ak moom, amuloo jotu jàppante faw. Te loo gën a dem sa kàttan day gën a néew. Comme demee na noonu nag, bu demee ba ñoom Yàlla xiir leen ci lii, ñun wax dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que addina bi, man nee naa ko démb, àdduna amul solo. Waaye li am solo pour ëllëg ci àddina bi lañ koy jëlee.
Dëgg la.
Te mooy nag topp Yàlla.
Dëgg la.
Te suñu kilifa yi ñu am nag, amul kenn koo xam ne lay joxoon ci loo xam ne ci sofaan la jëm. Parce que nee naa ko nañ li ñu am ñoom suñu kilifa yii, suñu kilifa yi diine yi, li leen ko may mooy fonk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tax na ba itam sama diggante ak moom mënumaa wax lépp.
Dëgg la.
Mënumaa wax lépp.
Dëgg la.
Parce que moom sama loxo mën naa wax ne ci la juddoo. Bu mu nekkee ndaw, yaayam dama ko daan jox ma koy tette. Ba comme ça mu ñëwaat, jógewaat dem jàngi, ñëw ñu bokkaat nekkaat. Benn tey cër boobu la dox suñu diggante.
Am na solo.
Du ma wooye suuf mukk sama tur, bàyyi rek la may wooye. Te itam ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal, muy baayam ñi nga xam ne moom laa bokk ak moom ndey ak baay, ay rakkam yëpp man maa ci gën a ndaw. Te cër boobu jël na ko jox na ma ko. Wax dëgg Yàlla, cër ku la ko jox rek wàcc na. Moom mbir mi nga xamante ne moom ci la nekk nii, maa ngi ko ci ñaanal. Yàlla yëkkati ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Encore Yàlla jàppale ko ci, musul ko ci cet, musul ko ci làmmiñ. Te encore mbir mi itam, am nañu yaakaar ne incha Allah ci kàttanu Yàlla dina jëm kanam.
Incha Allah.
Seen télé bi ngeen ubbi nii itam, Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa rabbi.
Te kenn fu mu foo leen yaakaar ne encore seen xel, seen mébét fa mu foo leen ci xalaat ne fa la jëm, Yàlla na ko Yàlla weesu Ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala, ci barke yonente bi, ci barke suñu mag ñi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Mbir yi daal, en tout cas daal, loolu daal lañ ci mënoo.
Macha Allah, tabaarakalaaw, xam nga ne kàddu yi ëppoon naa bañ a wax, tabaarakalaaw, mu ngi noonu. Ñëw bi tamit ëppoon naa bañ a def, tabaarakalaaw, mu mel ne kon kàddu yi leer na, sell na, te it daw na yaram ni ma ko ciy waxee, ndax dafa neex tey ndaw nekk ci benn mbir di ci yëngatu ba ay mbokki taalibeem ne moom ñëw seet si ko, ay kilifaam, ay ndijaayam, ba ci imaam yi sax ñëw, tabaarakallaahu, teew ndax moom. Loolu kon moom moo ko wane. Bu fi nekkoon nag di saaga mag ñi ak i dóor xale yi, yaakaar naa ne lii du ko am, tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Kon leçon la. Kon yal na Yàlla barkeel. Mu mel ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ki doon wax ni papa la ci Sidna Aliou mi nga xam ne moom mooy sunu ganu tey ci émission bi ñuy def nii, tabaarakallaahu, di ëttu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne kon Haaji Aliou, dañu àndaat ak beneen mbokk rek, moo xam la muy doon ci yow, ñu àndaat ak moom, du ñàkk incha Allah buñ ci paree nag doog a jublu ci imaam, incha Allah rabi, ñu doog a wéyal yëpp daraja yonent bi, incha Allah rabi. Jërëjëf sang bi, yal na Yàlla fay yow. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Mu mel ne dañuy wéyalaat ànd ak yéen ci émission bi ba léegi. May wax ne télé bi nga xamante ne tabaarakallaahu télé askan bi la, di seen télé bu bees bi nga xam ne mooy Palor TV, nekk ci diwaanu Kër Mousse, tabaarakallaahu, commune de Kër Mousse. Site bi nag dekk ci dëkk bi ñu naan Mbul. Waaye nag du ñu fàtte di jaajëfal sunu président, sunu kilifa, tabaarakallaahu, mu ngi noonu, Haji El Hadj Diouf, sa doom baay la, mu ngi noonu, am na solo. Yal na Yàlla barkeel. Mais dañuy weelaat émission bi ak i turandoo ki nga xamante ne mooy Sidina Aline Diouf mi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi tey dëkk bi ñu naan Gàpp, tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Waaye nag di ànd ak sang bi nga xamante ne bàyyi la ci moom tamit, tabaarakallaahu, xam naa moom la ñuy bàyyee kàddu gi, bu ko defee mu jotale ay kàddu cant ak ngërëm, nuyu mbokk yeeg sopp yeeg xarit yi. Bu ko defee nag ñu doog a laal sa turandoo bi, tabaarakallaahu, du ñàkk. Kon sang bi, ñu ngi lay bàyyi rek nga wéyal, incha Allah, bisimilah.
Salaamaaleykum. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen a déplacé wu fekk si ñu. Yal na Yàlla defal leen barke, yal na Yàlla kaweel Seen njort ci li ngeen di liggéey.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla dimbale leen ba ñëpp di leen déglu.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Waaye fi may doore rek mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wax ne: "Man ahabba qawman kaana minhum." Te loolu la Yonent bi wax. Annaasa yuxsaru maa man ahabba. Yonent bi loolu la wax. Te ku bëgg Yonent bi ba di ko tàgg, booy dekk, il faut que nga dekk ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa am benn saxaaba ñëw di xool Yonent bi. Bu ma jëmu sax mbaa Yàlla am la, jaamam la. Toog di xool Yonent bi, di ko xool ba si yàgg mu ne ko: "Man de dafa am lu ma jaaxal." Mu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne ko: "Dama xam ne man ni ma toll ak sama tuutiwaay ak sama ñàkk dara, su ma toogee 24 heures gisuma la, du ma mën a nekk. Te bu gis bis bu ñu fi jógee ba su ma fi jógee ñu suul ma, yow nga jóge fi ñu suul la, fan laa la mën a gisee?" Yonent bi daal ko tontu ne, ndax moom fu mu toog rek dafay jàkkaarloog Yonent bi di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool bi mënatu ko muñ, mu posé ko question boobu. Yonent bi ci la ko tontu ne: "Annaasu yuxsaru maa man ahabba." Ku bëgg nit rek, ëllëg yéenay bokk aljana. Comme loolu ba mu ko amee nag, ci la bég xool Yonent bi kontaan. Kon ñun ñi ñëpp, yal nañu Yàlla may cofeel boobu ci Yonent bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ëllëg bu ñuy dekkee ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, masha Allah.
Ñii nag ay xale lañu. Suñu kanam lañu yaroo. Xale yu baax, xale yu nangul seeni waajur, nangul seeni sëriñ, nangul seeni dëkkandoo. Te ñun, doomu aadama amul ci àddina lu dul dëkkandooram ak bokkam. Te ñun ñi ñëpp ay dëkkandoor lañ, waaye ay bokk yu sës lañu. Ndax ñun ñoo bokk. Li boo fi duggee ne Njuufeen rek, koo gis bu la neexee wax ko Juuf. Même bu sant beneen sant bi sax, xamal ne maamam yi Juuf lañ sant.
Dëgg la, masha Allah.
Loolu dañ koy sant Yàlla.
Sant Yàlla baax na.
Di leen sant, di sant xale yi.
Alhamdulillah.
Aliou mi moo ko taalibe la. Te Yonent bi ku ko nit ñi dañu xamul kan mooy seen yonent. Waaye bu ñu xamul Yonent bi dëgg, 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 la waa ji waxoon saxaaba yi, Uwaysul Qarani, ba mu gisee saxaaba yi, ndax Yonent bi dafa toog ba si yàgg mu ne: "Yàlla mu may xeeñ fële ca Yaman. Yàlla mu may xeeñ Yaman." Gay na ko: "Yow sang bi, Yàlla Yaman la lay xeeñ?" Mu ne ko: "Waaw, waaw, Yàlla mu may xeeñ Yaman." Mu ne leen: "Am na waaju fa nekk, Uwaysul Qarani, moom képp ku dajeek moom na nga tàllal loxo mu defal la ñaan." Waaw, bu fekkee Yonent bi dafa digle ne boo dajeek nit tàllal ko loxo mu defal la ñaan, ñun dañuy taal dajeek suñuy kilifa wala jox loxo ñu ñaanal ñu, ñu def ni ñu bañ. Te ñaan dafa bokk ci jullit, ndax dañuy wax ne bu fekkee picc xëy na ñaanul rek ñu door ko bant, waaye nit mooy xëy ñaanul boromam mu dund ba ngoon jot, ndax yërmande suñu borom moo tax. Ba gaay daje Uwaysul Qarni waxtaan ak moom, daf leen wax ne: "Est-ce que xam ngeen Yonent bi dëgg-dëgg?" Ndax xam Yonent bi moo tax mu laaj leen loolu. Mu ne: "Xam leen Yonent ba, ndax gisu leen ko, gisu leen ci Yonent bi lu dul këru Yonent bi, bi ngeen toog mu nekk seen wet, loolu ngeen gis, mais gisu leen Yonent bi." Waaye ne ko, ah, bi ci Ababacar Sadiq ne ko: "Waaw."
Wax la ne ñooñu ñoo xam yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te itam waa ji ko mu soppa ci ñooñu la bokk.
Macha Allah.
Doo ko commencé ci Maam Baye Niass, ñëw ci Maam Alaaji Maalik, ñëw ci Sëñ Touba, ak ñeneen ñu mel ne que ñoom.
Dëgg la.
Ah, ba ci suñu kilifa bu mag ba, Seexuna Tijaani, ndax kooku mooy ki nga xamante ne mooy daj dëpp gi.
Mu kulli awliyaa rahmaan.
Kooku nag boo jaaree foofu, ñëw nga di ko tagg ba nga koy taggal maamam, kooku itam am nga cër ci moom.
Macha Allah.
Ah, yal na Yàlla lafal la cat.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla taxawu la.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ ci moom.
Yal na Yàlla
Bu ñu ko waxee kontaan nañ ci moom, bu ñu ko waxul kontaan nañ ci moom.
Yal na Yàlla kontaan.
Waaye itam kontaan nañ ci yéen.
Yal na Yàlla kontaan.
Ndax mbir mi ñun moomuñu ko. Ñun ñoo ko moom. Kon nañu bàyyi ñu doxal.
Ñëpp ko bokk, macha Allah.
Incha Allah.
Ñëpp am nañ ci yoon.
Yal na Yàlla Yal na Yàlla dëgëral leen.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla taxawal leen.
Amiin yaa rabbi.
Li ngeen sos, li ngeen lii de, wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ ci bu baax a baax.
Yal na Yàlla kontaan, yal na Yàlla kontaan.
Ndax Aliou ñëw na ba kër ga, waxtaan ceeg man, ma ne ko ah, man maa ngi yaakaar sax ci guddi gi la. Moo tax ba ma leen gisee ci suba si ma ne waaw, gars yi, waaye comme 10 heures la mu wax, xam nga man moom 10 heures pour man rek ci guddi gi la.
Dëgg la, ndeysaan.
Tey ñu ngi baal ñëpp àq. Ah, lépp luñ ci jëm ngeen xam ne taalibe boo xamante ne xamul dara.
Macha Allah.
Day kii rek, day Voilà.
Mag na rek.
Sëriñ bi la, sëriñ bi la.
Nit koo xamante ne xamul dara moom.
Macha Allah.
Boo ko dugalee ci télé moom lu mu fa wax, ah, bu ngeen demee ngeen defaraat.
Jaar na yoon.
Asalaamaaleykum wa
Tabaarakallaa, mu ngi noonu, amati na solo. Yal na Yàlla fay yiw. Bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen kàddu yi, tabaarakallaa. Nit ronu na tànt, nekk ca, fanaan ca wala yendu ca. Te sang bi li mu fi wax, oustaz bay def gàmm ko waxu ko fa. Tabaarakallaa, léeg-léeg nit ki indi benn jàngat bu gàtt, temps bi du bari te njëriñu kase la. Tabaarakallaa, mu ngi noonu, dal nañu tey ci suñu biir émission bi, mu ngi noonu. Waaye mu mel ne Hadji Alioune, dañuy àndaat ak sa turandoo. Xam naa ne di nga am mbégte bu baax a baax ci sa turandoo di wax ci yow. Tabaarakallaa, mu ngi noonu. Kon sang bi, ñu Bàyyi la rek nga wéyal, incha Allah.
Alhamdulillah.
Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Maa ngi leen gërëm, di leen sant, te di leen ñaanal Yàlla. Waa seen déplacement bi ngeen ñëw ba fii, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci trop.
Yal na Yàlla kontaan.
Nu ngi leen di ñaanal seen lii ngeen di def, yal na ci Yàlla teg loxo.
Amiin.
Ba defal leen lu kawe seen jot ci barke yonent bi. Ndax Aliou day man lañ ko tuddee. Aliou duma ko gërëm, dama ko ñaanal Yàlla. Ndax laa bañ baaxul. Sama diggante papam, papam sama doomu nijaay. Yàlla boole ñu lool. Ñu xaritoo, sama moroom. Jóge na fi tukki. Am na fa ay mag yu mu bokkal ndey ak baay. Waaye boole bu ñu Yàlla boole, lu mu liggéey ci àll sama loxo la jaar.
Ndeysaan.
Ndax wóolu ma.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Am na solo.
Benn mu ñëwee, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Aliou ndaw la, toll na ci àddinam. Bi mu ñëwee démb di ma wax programme bi, bu neexoon wax ma ne man dañoo am programme foo nangam nangam. Ndax toll na ci, ay moroom ñu ngi koy def. Mais bi mu waxee nii, dama santat Yàlla bu baax a baax. Waaw. Ku ko gërëm laa nag, ku ko ñaanal Yàlla la. Jàmbaar la lool, ndax li mu yëngu da koo bëgg. Bëggoon na ko, fonk na ko, Yàlla na ko Yàlla defal lu kaw jortam. Waaw, sama wax mënu ci bari, ndax vraiment Aliou daal gërëm naa ko, gërëm naa ay waajur.
Macha Allah.
Gërëm waa dëkk bi, gërëm naa leen.
Macha Allah.
Yal na Yàlla jàppale ci barke yonent.
Macha Allah, am na Yal na Yàlla barkeel.
Jaa ngeen jëf.
Kon xam naa rek ñu yemandi foofu, incha Allah rabbi, ñëwaat ak yéen ci deuxième partie bi nag, tabarakallah. Kon mu ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, tabaarakallaahu, di leen ñaanal, di leen tiitaroo, di leen bëggee, di leen ndamoo, di leen safoo saa su ne, tabaarakallaahu. Mu ngi noonu. Mu mel na nag tey ñu ngi wàcc ci fii dëkk bi ñu naan Gab, tabaarakallaahu, bokk ci Pout. Mu ngi noonu. Mu mel na nag dañu ànd ak tey seen xarit, seen soppe, di bàkkkatu Yàlla, tàggkatu yonent bi, kilifa yu baax yi nga xamante ne li ne ci ñoom Yàlla moo ko def ci ñoom, jaarale ko ci yonent bi. Moom Yàlla tànn ko, boole ko ci ñuy tagg yonent bi. Aline, xam nga ne képp kuy tagg yonent bi, Yàlla moo la tànn, Boole la te ñuy tagg yonent bi, ndax nit bëri na xam-xam waaye Yàlla boolewu ko te ñuy tagg yonent bi. Nit dem na jàngi def fay at bëri xam-xam waaye Yàlla boolewu ko ci ñi nga xamante ne ñooy jotale kàddu Yàlla ak yonentem bi. Mu ngi mel ne kon Seydina Alioune Diouf la ñu seet ci tey ci dëkk bi ñu naan Gap Ndioufène, tabarakallaahu, di sama xarit, sama soppe, yàgg ñoo xamante, waaye kontaan naa ci moom bu baax a baax ci kàddu yi ñuy déggante. Dama ko teel a miin nag, ndax démb rek maa ngi koy sànni xeer. Mu ngi noonu, li kilifa yi wax ci moom lépp mu ngi ci moom, ndax borom baax la, won na ma ko. Mu mel ne nag dañ koy ziar, di ko ndokkeel, di ko wàcce wàccu waayam. Waaye ñan ñoo ko seet si? Ñan ñoo ñëw ci dëkk bi xamante ne mooy Gap seet si Xaaji Alioune Diouf, muy benn télé bi nga xamante mu ngi nekk ci commune de Kër Moussa, nekk ci dëkk bi ñu naan Mbul, muy Palor TV. Palor yaakaar naa mooy séeréer bi ñuy làkk, muy Palor TV nag, tabaarakalaaw, am ci fierté bu baax a baax, nekk ci commune de Kër Moussa, nekk ci dëkk bi ñu naan Mbul, fa la siège ba nekk. Sunu xalifa, sunu sëriñ Haji El Hadj jiite ko, ànd ceeg soppe yeeg xarit yi, mbokk yi. Waaye nag du ñu fàtte di nuyu sang yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, tabaarakalaaw, tund séeréer bi ñëpp, dëkk yëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, di leen wàccee seen wàccuwaay, di sàkku ci yéen ñaan, tabaarakalaaw. Mu ngi noonu, mu mel ni kon loolu mooy sunu présentation. Waaye nag dañ leen di bàyyi ak Seydina Alioune, bu ko defee moom tamit mu def présentation, ñëw dugg ci programme bi. Bisimilah, Seydina Alioune, nga def sa présentation, bisimilah.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifaam Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di gërëm seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm it ci seen teewaay, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ni kontaan nañu lool ci seen teewaay yi. Dëgg-dëgg lii dañ naan mbir mu Yàlla dogal la rek. Kon dañ ci sant Yàlla. Waaye di jiital ci nuyoo bi imaam, ne ko mu tegal ñu ko ci loxo chef de village. Di wax ni papa yeeg nijaay yeeg turandoo yeeg ñëpp daal, macha Allah, ak yaay yi, dégg nañu seen wax. Seen témoignage rafet na. Waaye dëgg-dëgg nit ki, li arab wax ni nit mënut a maye lu mu amut.
Dëgg la.
Kon dañuy wax ci man dëgg-dëgg ci ñoom la. Waaw, minka ilayka la rek. Lu tukkee ci ñoom jël delluwaat ci ñoom la. Kon nit ki ku am lu baax, lu baax rek lay maye.
Dëgg la.
Waaye ku amut lu baax, lu bon rek ngay maye.
Doo ko maye, wallaay.
Wallaay, kon dëgg-dëgg loolu la ñuy wax ci ñoom. Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla yàggal leen suñu kanam, yàgg ñuy tette. Ba li mbébét yi nga xam te ne am nañ ko ci ñun, réussite bi bu amee, Yàlla nañ ko fekkee.
Amiin.
Njëriñ li Yàlla nañ ko bokk ak ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, am na, Yàlla na ko def ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima.
Amiin yaa rabbi. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Yaakaar naa ne loolu moo nekkoon présentation Seydina Aliou mi nga xam ne moom la ñu seet si fii tey di Gap Ndioufène. Tabaarakallaahu, mu ngi noonu. Aliou, xam naa dañuy wéy ak yow rek, ànd ak yow ci émission bi, dugg ci émission bi. Waaye du ñàkk tàggkat yonent bi, du ñàkk ñi nga xamante ne dañ la di seetaan naan waaye kii nu ñuy def ba am numéro. Moo tax du ñu jóge ci fas yéene jox mbokk yi, xarit yi, sang yi sa numéro. Numéro bi, Aliou, 77 la, 417 62 05. Yaakaar naa mooy sa numéro. Ku la ci soxla, bu la woowee dina la jot. Tabaarakallaahu, émission bi dana jaar yoon sax, ñaaw naa ci njott ndax mu ngi may xeeñ neex. Bu ko defee nag gars yi tàmbale laa woo nag, mu ngi noonu di ci ànd ak yow ci incha Allah rabbi, noonu sax lay demee. Waaye nag du ñu fàtte di leen jox numéro sang bi nga xamante ne moom moo nekk ci yëf yi, mooy bopp ki yor émission bi, Hadji El Hadj Diouf. Numéro am 76 la, 275 11 48 mooy numéro am. Numéro am dañ koy bamtuwaat rek, 76 la, 275 11 48 mooy numéro Hadji El Hadj mi nga xamante ne yëf yi moom moo ne ci boppam. Mu mel ne nag sang bi ñu ngi ma boole moom ca Maroc, fa ñu boole sore na, du fii. Tabaarakallaa, ki tëgg yëf yi ma nga Maroc, waaye du fii, muy Hadji Bilal, ndax man ak moom ñoo fa bokkoon a nekk, di sama soppe, di sama xarit. Moom tamit mu ngi noonu di ma safoo, di ma tiitaroo, Di ma ndamoo, waaye man itam ma koy safoo, di ko bëggee, di ko tiitaroo. Sama lépp la, sama xarit la, tabaarakalaaw. Kon mu mel ne Sidna Alioune, dañ lay bàyyi nag, bu ko defee rek nga bàkkal ñu Yàlla ba mu saf-saf, ñu wéyal